Ci turu Yàlla miy yërëmaakoon bi di jaglewaakoon bi lay tàmbalee.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Xanaa gisoo naka la sa Boroom def ak ña ame woon ñay wa?
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
Moo ndax deful seen pexe ya mu naaxsaay?
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Mu yabal ca seen kaw ay njanaaw yu tegaloo.
ترميهم بحجارة من سجيل.
Ñu di leen sànni ay doj yu ñu saaf.
فجعلهم كعصف مأكول.
Mu def leen ñu mel ni am ñax mu ñu sàqami.